Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm.
Naby Vision.
Di rafetlu seen patriotisme, seen bëgg réew mi, seen taxaw temm ni incha allahu rabbi moom ay caaxaan moom dina fi jeex, mu neex leen mu naqari leen. Yàlla xam na ko. Ñu ngi leen di béggee nag yéen ñëpp, di rafetlu seen taxawaay ak di jéggalu tamit gëj a def live gi nga xam ne gëj naa ko def live. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, parce que ñun moom saa su ne dañoo war di génn, saa su ne dañoo war di wax ci réew mi, parce que réew mi moom mag mag ak màggat la, foo laal rek day metti. Waaw, côté boo laal day metti, foo laal rek am na luñ fa mën a wax. Ñu jaajëfal leen yéen ñëpp nag, rafetlu seen taxawaay. Wax dëgg si Yàlla, bëgg ngeen réew mi jag, te loolu lépp lu ko waral xaj na coono boo xam ne yàgg ngeen koo sonn ci réew mi dong moo waral loolu.
Naby Vision.
Waaw, parce que bu fekkoon am nañ ay njiit yoo xam ne tey réew mi ñor na leen, bu doon am nañ ay njiit yoo xam ne tey yittey sénégalais yi ñor na leen, tey Yàlla xam na ni sénégalais yi jafe-jafe yii ñu nekk duñ ci nekk. Mais dañoo amoon ay njiit yoo xam ne dara ñoru leen lu dul seen bopp. Musuñoo wax dëgg askan wi, musuñoo taxaw ci wetu askan wi, musuñoo xool tey lan la askan wi mérito tey ñu jàppale leen ci déedéet, di def ay affaire politique seen. Ba tey ji yooyu noonu tey la ñuy def ci liggéey bii ngeen xam ne tey sénégalais yépp a ngi koy gis. Waaw, man nag lu baari ci liggéey bi nag rafetlu naa ko lool, mais nag bu àndoon ak organisation moo gën. Te it mu nekk loo xam ne tamit baax na de, mais ci ñi koy def saboote lañ fi jublu, parce que am na ci ñoo xam ni jamono yin yor commune yi nga xam ne tey jiite nañ ko ak tey liggéey yi nga xam ne ànd nañ ko préfet yeeg maire dëkk yi tey di ko def, ñooñu du benn mandat lan am ci commune yi, du ñaari mandat lan am ci commune yi. Am na ci ñoo xam ne yàgg nañ fa bay bëgg a dee. Am na ci yoo xam ne nag ay saboté la, mais man li may njëkk a wax mooy marchand ambulant yi ñu ci bari ñoom ñoo war a am fulla ci seen bopp. Am na ci loo xam ne yéen waru leen koo nangu, parce que da ngeen di liggéey, da ngeen di daan seen doole. Mais gis nga tey jii ñoom buñ leen jàppalewul, yéen organiser wu leen commerçant yi, ngeen am ay centre commercial yoo xam ne tey jii nii maanaam da ngeen di am seeni projet yoo xam ne da ngeen di am seeni centre commercial yoo xam ne yéen yéen a ko moomal seen bopp. Lu leen neex ngeen di louer place yi seen bopp, yéen yéen a ko moom. Seen recette xaalis ngeen xool après lan ngeen ci mën a organiser waat, lan ngeen ci mën a def. Mën ngeen a dem tey jii nii maanaam ba nekk secteur bu am solo ci réew mi, mais il faut que tamit ngeen boole ko organisation. Am na ci loo xam ne du ambulant. Ambulant mooy dugg ci biir kër ki nga xam ne mënta ñëw ci marché bi, nga fekk ko këram tey jii nii maanaam jaay ko. Loolu mooy ambulant. Man ambulant boobu laa xam. Mais yow mi taxaw ci biir marché bi, yor sa yére nii ci sa loxo, nekk ci biir marché bi, yow ambulant woo.
Naby Vision.
Loolu moom mooy dëgg. Kon il faut que tey jii ngeen organiser wu, ñu am ay centre commercial yoo xam ne tey jii nii maanaam bu ñuy nekkee ci biir magasin yi, ñii nekk ci couloir yi di jaay comme nii ngeen koy defee Colobane. Parce que Colobane distance daanaka li ngeen di dégg Colobane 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 yépp distance bi taxu koo rëy noonu. Tey foofu noonu yëpp tey mënoon ngeen a wax ak état bi, tey wax ak maire yi, tey ngeen am seen projet yoo xam ne tey immeuble yu bari mën ngeen koo jënd yéen commerçant yi, def ko ay centre commercial. Mën naa nekk def ko ay centre commercial yu yoo xam ni moo ëpp ay Touba Sandaga, moo ëpp ay Orca, moo ëpp ay centre commercial El Malick. Ngan di centre commercial ngeen di ko def, centre commercial yu mag yoo xam ne tey mën ngeen faa def seen. Am na ci ñoo xam ne tey li ñuy lal ci yoon wi, Yàlla mi ñu tiim xam na ne xajul ci magasin. Am na ci yoo xam ne ñàkk a gëm sa bopp rek la, ñàkk a am volontaire la, moom moo waral yenn yi. Mais gën leen a organiser wu te ngeen te gouvernement bi Yàlla xam na ne nañ leen accompagner, jàppale leen ban taraake sàcc yi ban indi alalu réew mi. Tey sénégalais yu baree baree bare xam nañ ne tey jii nii maanaam ñu ngi def ab jéego ci mburu mi, ñu ngi def ab jéego ci diwlin gi, ñu ngi def ab jéego ci ceeb bi, ñu ngi koy def ci jiwu wi. Te tey lii ñu def ci jiwu wi tey, bu Yàlla defee ñu ñaan Yàlla tey am nawet bu baax, Vacances agricoles bi nga xam ne tey ñu ngi koy woote, Yàlla dimbali ñu ci lu bari. Yàlla mi ñu tiim xam na ne 2025, 2026, li ngeen di jënde mburu mën naa gën a wàññeeku, li ngeen di jënde ceeb mën naa gën a wàññeeku, li ngeen di jënde suukar mën naa gën a wàññeeku. Loolu organisation la laaj. Bu dee rek ay kalaasu Barthélemy Dias gi ñoo fi nekk di salteel, parce que man maa ngi seetaan ay nit ñu naan ay waa taxawu Ndakaaroog yu kenn xamul. Yéen sénégalais yi, nan yokk sunu patriotisme, yokk sunu bëgg-bëgg, yokk sunu maanaam sunu Pastef ci réew mi ak fi ñu bëgg réew mi àgg fa. Tappale yii ñuy nekkee ci ensemble beeg nekke ko ci mbedd Ndakaaru yeeg yu kenn xamul, ñun fi ñu leen di xaar xam nan ko. Nee naa leen lii am ci élection yi nii, bis bu fe te nekkul élection yoo xam ni gaayee ko organisé, du ay élection yu transparence, mais bis buñ fi organisé élection yu transparence, ñi war a jot seeni carte électeur ñëpp jot seeni carte électeur, di ngeen xam ne sénégalais yi dañoo génn ci seen gat yi, seen diabolisation bii ngeen nekkee, seen affaire folklore yi ngeen nekkee, seen tappale yi ngeen nekkee. Bis bu ñu Yàlla mayee législatif jàmm yu ñëw tey jii nii, ban organiser élection yu transparence, ñu war a voter, diaspora beeg sénégalais yi ci réew mi ñëpp di voter, Yàlla mi ñu tiim xam na ne ngeen xam ne génn nañ ci yéen. Ay caaxaan baaxul.
Naby Vision.
Ay caaxaan baaxul. Respecté leen sénégalais yi, jàppale leen sénégalais yi. Tey bu fekkoon sénégalais yi tey wala nii Colobane mel tey jii maanaam yàgg na leen a naqari, tey di ngeen waxtaan ak commerçant yi. Tey lan moo gën a jekk tey maire de ville de Dakar tey ak maire yi nga xam ne tey moo leen ëmb tey, ñu waxtaan tey nan ngeen di def ba secteur yi ngeen nekk yoo xam ne tey ay marché la yoo xam ne tey marché yi dafa occupé yi, occupé buntu kër yi tey, occupé mbedd mi tey, nan ngeen di waxtaane ba secteur yooyu tey ngeen defal fa commerçant yi ay centre commercial. Lan moo tax mën naa nekk Colobane tey ñaata centre commercial moo fa war a mën a am? War naa mën a am centre commercial boo xam ne spécial ñiy jaay bal kese ñoo fa nekk, ñiy jaay fukki jaay kese ñoo fa nekk, nga xam ne nit ñi dañ koy xam, nga xam ne centre commercial bii mooy jaay lii, centre commercial bii mooy jaay lii, lépp ànd ak organisation. Lan moo tax? Am na ku ñu naan njool bu Sonko, ñëpp xam na ne tey fëgg jaay lay jaay, te am na junniy moroomam yu mel ni moom yoo xam ne tey sénégalais xamuñu leen. Lan moo tax mënu leen leen a tabaxal ay lieux yoo xam ne tey jii nii maanaam dañuy xam ne fii kat boo fa demee di nga fa fekk kalaasu njool bu Sonko bi, ñii ñooy jaay fëgg jaay yi, centre commercial bi boo fa demee ñii ñooy jaay daal lii, centre commercial bi boo fa demee ñii ñooy jaay exporté yi. Lan moo tax du ngeen ko def? Lan moo tax? Parce que yittey sénégalais yi ñoruñu leen. Yittey sénégalais yi ñoruñu leen.
Naby Vision.
Te gëm naa ni premier ministre ba mu fay ñëw, coow li la gis rek, gis ni te tamit ñëw ba mu fa ñëw, man gis naa ni baax na benn côté. Parce que bu mu ñëwee sénégalais yi rassemblé na woon rassemblement boo xam ne tey maara day taale, malgré amul ay haut-parleurs yoo xam ne ñu baari dégg ngeen li ñu wax, mais ku ci dem toog sa kër, boo duggee ci internet bi di nga déglu discours bi. Kun ci war a dédommager dañ lay dédommager. Réew mi dafa changé de, Yàlla mi ñu tiim xam na ni réew mi dafa changé. Ànd leen akuk dal, ànd leen akuk dal, ànd leen akuk dal rek te def ndànk te bañ a déglu kalaasu kadeer gii nga xam ne tey jii nii maanaam lu ñu yóbbu émission dof ya rek la ñuy wër. Bu leen leen déglu te gis ngeen ni ko sénégalais yi def te dafa ñàkk jom. Bu doon nit la yow, am na lieu yoo xam ne boo fay dem dafa am noo war a mën a soloo. Nga sol sa pàcc boo xam ne seere la sa taat wi di mel ni lu ma la mën tax nga ni fungu mel ni mongol, yow yaa ñàkk jom. Amoo benn xam-xam, amoo benn expérience àdduna, parce que maanaam li ma la njëkk a critiquer maanaam yow li nga njëkk a sol rek na nga soloo, na nga fa wàccee ni xew mel ni ku ñu woo ku la woo.
Naby Vision.
Da ngeen a yaakaar ne sénégalais yi dañoo dof, sénégalais yi dofuñu, jinne jàppu leen. Xaj na nag am na ci benn benn yoo xam ne tey yëg seegun carrément, mooy ñi ngay gis léeg-léeg ñu naan ah Jomaay war nañu, Sonko war nañu, dañuy tekk baraasale yi nangam ak nangam. Ànd leen akuk dal, ànd leen akuk dal te xam ne réew mi dinañ ko defar. Muy marchand ambulant yi nekk Kër Massar, keroog dégg naa maire Bilal Diatta wax ci, mais pourtant li mu wax noonu mooy li ma wax sànq ay Colobane ak Sandaga. Utal leen jaaykat yi tey jii ay centre commercial.
Dëkk bii nii ma nekk Caxias gii tey, sénégalais yi fi nekk di jaay, pourtant yenn mbedd yu bari yuñ doon nekk di jaay dañ leen faa jëlee, jox leen benn lieu boo xam ne tey fi mu ne fa la nekk dajaloo. Affaire yi il faut que mu am organisation nag, il faut que mu am organisation, il faut que ñu organiser wu, il faut que ñu ànd akuk dal.
Naby Vision.
Te tey xam ne réew mi mu ngi jëm ci naataange goo xam ne bari na ñoo xam ne tey jii ci kanam tuuti dootuñu soxla ambulant, parce que yenn ci naaj wi sa deru yaram wépp lakk, doo lekk-lekk gu baax, poussière super yi, poussière njaganjaay yi, poussière tata yi, poussière ñuy dox ci mbedd mi, sareet yeeg bur boobu. Tey jii réew mi dina àgg foo xam ne ñépp dinañ liggéey, ngay xëy di wàcc jàpp sa ñàmbur, loo soxla tey dem ci centre commercial yi jëndi ko. Ni ngeen lalee ci dëkk bi nag, wax dëgg si Yàlla, dëkk bi bu doon am na benn genre développement bi du am, mais àndut ak taaraange am ab dëkk. Tey Colobane boo fa duggee, Sandaga boo fa duggee, da ngay day mel ni lu kenn xamul. Loolu moom mooy dëgg. Colobane tey boo wàccee autoroute bi tey jëm biir Colobane, tey jëm côté Masalikul Jinaan, balaa ngaa àgg embouteillage boobu yépp li ko waral tey jii nii maanaam wax dëgg si Yàlla tamit ñin naan ay ambulant man lan te ne te man loolu du ambulant. Man Brésil fii ambulant naa fi ba tàyyi.
Naby Vision.
Ambulant mooy yor say bagage di wër ci ñi nga xam ne tey jii mënuñoo ñëw ci marché bi. Mais yow mi ci marché bi di jaay, moo xam dangaa taxaw yor sam njaay, moo xam dangaa teg sa taabal, ku la ne ambulant nga, ambulant woo. Ambulant woo, loolooy dëgg. Ambulant woo, waxtaan wax dëgg sala, waxtaan wax dëgg sala. Yow mi yor sam njaay ci biir marché bi, moo xam ci sa taabul nga ko teg, moo xam danga koo téye ci say loxo, moo xam danga koo wékki te naan ambulant, ambulant woo. Ambulant mooy ki yor ay bagaasam di dugg koñ ak koñ, kër ak kër, di taxaw ci buntu kër yi, yor loo xam ne tey jii nii maanaam bu ko yëngalee ñi ci biir kër gi xam ne kat ambulant man bi ñëw na, ñu ubbi seen buntu kër. Loolooy ambulant, di dugg ci biir kër yi, dem ba am ay client di leen lebal, di fa jaar, di leen joxe bagage, di jël sa xaalis. Loolooy ambulant. Mais yow mi nekk ci biir marché bi, taxaw ci mbeddu marché bi, ku la ni dangay ambulant, ambulant woo. Ñu bari ci yéen ñàkk ay responsabilité ak ñàkk a gëm seen bopp moo leen yóbbee loolu, parce que jàpp ngeen ne tey bu ngeen jëlee cantine di ngeen waye di, parce que ñu ci bari ci yéen ay bawal bawal ngeen, ay saalum saalum ngeen, ay Kajoor Kajoor ngeen. Da ngeen naan bu ma ñëwee sama néeg bi may fay, bu ma jëlee place ak saalum kat, bawal kat, weer wi kat dina dee, du ma am. Ñu ci bari ci yéen calcul yooyu ngeen di demee.
Naby Vision.
Te ñu ci bari ci yéen Yàlla dimbali na leen, jox na leen ay moyen. Nan ànd ak organisation bu ànd ak civilisation, waxtaan wax dëgg sala, waxtaan wax dëgg sala. Te et puis tamit ngeen am fulla, am fayda ju mat sëkk tey jii, taxaw temb am seeni projet yoo xam ne dañ leen di defal ay centre commercial. Lan moo mën a tax tey jii marchand ambulant yi waruñoo mën a am ab projet tey boo xam ne tey dañ leen di utal centre commercial boo xam ne 1000 mètres carrés lay doon, ñu budd ko ci kaw 10e étage, yéen marchand ambulant yi ngeen nekk ci? Bu ko defee ñu ni première, deuxième foofu la ñuy jaayee ba balu faggu jaay yi, troisième, quatrième ñooy dàll, ñooy jaay dàll yi. Lan moo tax affaire yi dafa war a ànd ak organisation? Mais il faut que yéen tamit ngeen teg dara ci taabul ji. Teg dara ci taabul ji moom mooy lan? Yor seen projet. Il faut que ngeen yor projet boo xam ne kat ku ngeen ko tàllal dina xam ne ñii kat wax dëgg si Yàlla bëgg nañoo liggéey, parce que loolu am na tamit koom-koom bu muy def ci réew mi. Imaginer leen tey jii ñu ubbi centre, ay centre commercial. Centre commercial yooyu ñaata la jar ci xaalis?
Naby Vision.
Chaque weer ñaata recette moo fa mën a génn tey commune ba mu nekk tey? Chaque weer lan la ci mën a am loo xam ne tey jii mën na see jàppale population bi ci wàllu santé, jàppaat ci wàllu environnement, jàppaat ci leneen ak leneen ak leneen, wàllu social ak leneen ak leneen, mën na defaat loo xam ne sax mën naa ñëwaat ci yéen ña fay jaay. Tey mën nañoo am benn genre organisation boo xam ne mën nañoo dem ba pandémie sax mën naa am ci réew mi tey jii nii, maanaam ay koppar génnewaat faneen foo xam ne ñëwaat ci yéen.
Mais loolu lépp organisation la laaj. Ànd leen akuk dal. Kalaasu Kader dof yi bu leen leen déglu, ñii ay dof lan. Te li ma leen waxoon ci sama live yi passé laa leen di waxaat. Góorgóorlu leen rek ñu gën a yokk organisation. Kader moom li mu def dootu ko def, te bu demee kër dof ya xawma lu mu fay wax. Mais Yàlla mi ñu tiim xam na ne ci kanam tuuti koo ci woo ci plateau du dem. Billahi ci kanam koo ci woo ci plateau du fa teg tànkam. Parce que boo ko nee bele bi amul lu mu wax, boo ko nee fëriñ amul lu mu wax, boo ko nee diwlin amul lu mu wax, boo ko nee jiwu amul lu mu wax, boo ko nee environnement bi amul lu mu ci wax, inondation yi amul lu mu ci wax.
Naby Vision.
Te ñoom amuñu programme. Lan lañ ñëw di mën a wax di ko critiquer? Fii gars yi bi ñuy opposé wu, buñ toogee ci plateau yi dañ leen di wax carrément nangam ak nangam lan fi war a jëlee, nangam ak nangam lan fi war a appliquer. Mais ñoom amuñu benn proposition lu dul ñëw lan di critiquer di lalli rek, te amul dara luñ fi teg. Amuñu benn njariñ ci société bi, amuñu benn patriotisme. Bàyyi leen ay caaxaan. Ni ngeen mel ngeen di bàyyi, bàyyi leen ay caaxaan. Ñu waxante dëgg. Ambulant yi yokku leen seen patriotisme. Yenn gaa yi nga xam ne ñooy riir ak di kii, maanaam yooyu yépp amul sens. Te et puis yéen préfet yi tamit, gis naa préfet bu Tëngéej, moom wax dëgg si Yàlla day ñëw waxtaan ak nit ñi moom vraiment ci yar ak ci teggin. Boo aaloo nag mu aalu moom xawma moom préfet bu réew la, moom yoonam nekku ci. Moom day ñëw, moom day waxtaan ak yow maslaa, mais booy aalu muy aalu yoonam nekku ci. Boo dalee nag mu ñëw ànd ak dal, ñun dañuy seetaan dañuy gis. Mais population bi am na ci ñoo xam ne tamit wax dëgg si Yàlla tamit dañoo xaw a dese lu bari.
Naby Vision.
Am na ci benn quincaillerie boo xam ne préfet bi dafa ñëw di wax ak moom, maanaam xam naa magasin bi ci këram la nekk, mais jël la lu mat 3 mètres def ko benn genre cantine, moom tabax ko ci mbedd mi, def fa ay ardoise ak ay tiwoog yu kenn xamul. Mais xam nga naan xam nga fii maa ngi koy defar nangam sangam, préfet bi ni ko mais boo ko dee defar it lii nga def du yoon, te pourtant dëgg la. Sénégal il faut que ñu xoolaat tamit suñu bopp, xaj xam ne dina metti torop. Li tax mu metti, musuñoo am ay njiit yoo xam ne tey environnement ñor na leen. Te na ngeen xam ne tey li jiitu ci développement mooy wàllum environnement ak santé ak dund gu yomb, te ñii ci leen nekk. Wàññil nañ leen dund gi, liñ leen di defaral environnement bi. Kër yi nga xam ne ñoo baare ngelaw rek, ñi baare talibeeg loolu lépp ñu foqati ko sànni, jëmbat ay garab. Jëmbat ay garab, développement foofu la tàmbalee. Nit ki am ak wér gi yaram, li ko wër set wecc, bu tëddee mën a nelaw, mën a tàqalikook ay jàngoro yu bari. Loolu moom mooy dëgg. Kon tamit bàyyi leen xel, bàyyi tëbaka dal gi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, bàyyi tëbaka dal gi.
Naby Vision.
Bàyyi leen ci xel, ñu gën a góorgóorlu, xam ni réew mi ci changement la jëm, te incha allahu rabbi dina changer. Dina metti lool parce que ñi ñu doon xeexal nag defuñu taati neen, tooguñu di ñu seetaan de. Même bu ñu ñàkkee pouvoir bi tamit, am na pouvoir yoo xam ne ba tey mu ngi ci ñoom, te yoon jëflantegut ak ñoom. Kon am na ci yoo xam ne bàyyi leen ci xel, ñu bàyyi tell tell gi, bàyyi yenn saytaane yi nga xam ne bu dara xewee rek ñu def ni Kader wala Bougane Gueye Dany di daw di ñëw di puruxlu di def yooyu. Gis naa ay 10 000 problème ak ku kenn xamul. Ay caaxaan baaxul. Yéen marchand ambulant yi am leen seen projet. Tey lan moo tax marchand ambulant yi tey heure bii yéen commerçant yi wóoru leen a waroon a mën a nekk ay actionnaire ci banque yi, ba nga xam ne tey mën ngeen a waaye Colobane gee genn wàll gi ngeen mën koo jënd? Lan moo tax tey bu fekkoon am ngeen benn genre organisation bi, heure bii waroon naa fekk tey ngeen nekk ay actionnaire tey ci yenn sociétés yi?
Mais lan moo waral loolu mënta am? Parce que da ngeen a organiser wul, kenn ku ci nekk affaire de égoïsme ngay demee bopp sa bopp. Il faut que ñu xoolaat suñu bopp.
Naby Vision.
Il faut que ñu xoolaat suñu bopp. Waaw, maa ngi leen di nuyu nag, di leen ziar, di jéggalu gëj gi ma de gëj a def live gi nag, maa ngi koy jéggalu bu baax. Di leen wax ni tey loolu laa ñëwoon wax ko ci réew mi. Dinaa ñëwaat ci benn vidéo boo xam ne dinaa wax ci Malika ay scandale yoo xam ne am na fa ak yoo xam ne dañ koy fay waaj a def, di ko fa nas ci suuf, di ko waxtaane. Te man moom ku ma xam xam ne Malika moom incha allahu rabbi duma seetaan ñu bukkoo kompalotoo paccoo ko def ko affaire de famille, du am. Loolu dama koy xeex ba suba ba ginnaaw suba. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a ànd def seeni mafia, def seeni collectif, def ay bëgg koo def ay affaire de famille ak ay affaire u daayira, littoral bi ñu arrêté ko, monsieur le maire nekk ci seen ginnaaw di leen puus, ngeen dem naan famille nangam mooy laaj tant de hectare ak waa nangam ñooy laaj tant de hectare. Loolu du fi am, du fi am tey, du fi am ëllëg.
Naby Vision.
Malika bu amee suuf boo xam ne dañ koy jox waa Malika, nan ko boole yemale ko laayeen ya sa Malika ak Tiijaan ya sa Malika ak murid ya sa Malika ak ibaadu ya sa Malika, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Képp ku fa war a mën a amub terrain tabax dëkk fa yàgg sa njaboot nga def ko. Yéen waa Malika tey bu fekkee laayeenu Malika yi am na lu ngeen di revendiquer, mooy 45 hectares yi nga xam ne tey ci gouvernement Macky Sall jox nañ ko communauté laayeen, ay ñoom magu caw ak jal caw tey ànd di ci encaissé ay xaalis bu ko caxat-caxatee, ngeen taxaw ba loolu ñu leeral ko mu jariñ laayeenu Malika rek, yu Cambérène yeeg yu Bargny géej yeeg yu Ngor yeeg yu Wakaam yi. Loolu moom mooy dëgg. Ay tappale baaxul. Mais taxaw fii naan da ngeen di laaj ay hectare pour xadara beeg, da ngeen di laaj ay hectare pour waa ceen ak waa pël gi dañuy taxaw di laaj ak waa kaadar bi taxaw di laaj, du fi am.
Naby Vision.
Du fi am tey, du fi am suba, du fi am ginnaaw suba. Nee ngeen fi ay congé maak yu kenn xamul, ay sàcc ngeen.